ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbégte la waat ak contentement saa su ne ñu jàkkaarloo ci yéen. Ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen foo mu nekk si àddina du ñu bàyyi xel à travers les différents sites. Ah, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax, demaan mbégte loolu teewaat fi nga xamante ni tey mooy Géejawaay, fas yéene seqaat ak waxtaan le grand champion bi nga xamante ni le 10 passé la doon bëre ak ki nga xam mooy Soundiata Mor Diouf wala Diouf production tëggoon combat bi ñu mel. Yàlla suñu borom nag defal ko ndam lu rëy si kaw ki nga xamante ni mooy Soundiata. Tey nag ñu ñëw fi fekk kër copain am, kër wëllëreem, kër doomu ndeyam Alaaji Keba. Macha Allah, ñu teral ñu, berndel ñu loolu, ñu lekk ba suur, naan ba mandi, daal di kaf, daal di fo. Mais caméraman yi moom dañoo def erreur tey, parce que Fatma Dia loolu la wax, Modou Anta loolu la wax, mënoon ngeen jël PC xewal yu baax yi, macha Allah. Mais nag yaakaar naa teraanga moom am nañu jot a jël, macha Allah. Ma fekk see nag ki nga xamante ni mooy Alaaji Modou Anta, borom Gaston Production, Alaaji Thier borom ETDR, Alaaji Fallou borom Zarak TV, ak suñu yaay Fatma Dia. Yaakaar naa mënoon nañu sax téye micro, mais comme que ñoom daal ndigal la rek baa la ñuy wéyale. Mbokk yi, du ñu guddal, dañuy nuyu ki nga xamante mooy le grand champion Alaaji Pape Thiam, waxtaan ak moom si geste bi nga xamante ni Kéba def na ko, ëllëgam si làmb lan la, yan adversaire ñu ne si kanamam, ñu dajale yëpp daal di leen ko jox. Alaaji, ñu ngi amal mbégte jàkkaarloo yow, ñu ngi lay féliciter si belle victoire bi nga xamante ni moom ko jógee lu yàggul dara.
Waaw doom nday, maa ngi lay fay di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonant bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu waajur bu jigéen Yàlla yàggal ko fi lool, mu yàgg ñoo gunge, di ñaanal suñu waajur bu góor suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana. Noonu laa koy ñaanalee sama xarit, sama doomu ndey, waajuram xam nga muy Kéba, mooy ñaari waajuram yi muy jirim ku si mel ni suñu papa Ngañ, maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana, ak suñu yaay tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana.
Ndeysaan, amiin amiin, ndeysaan.
Yéen xam ne ñoom fu ñu nekk seen xel dal na ko, waaw, ndax seen doom li mu war a def yëpp def na ko, yar nañ ko fu ñu ko war a yaree, jàngal nañ ko alxuraan. Lii la noon ñaan suñu borom pour ñu fekk ko, mais Yàlla ak dogalam, jaam ak pexem. Dañ leen di ñaanal suñu borom yërëm leen te xaare leen àjjana. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, ah, rawatina samay xarit ñoo fekk ñëpp, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di nuyu journaliste yi, nuyu caméraman yëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér.
Balaa ñu ñëw si làmb jeeg, ñëw si li jot a passé, yaakaar naa nit bëri na trang, am na trang bu ñu gàñ te façon trang yu mel nii defu ko. Tey Kéba def li ñu mel, yëg-yëg bi lan la?
Waaw, yëg-yëg bi mooy loolu kontaan. Moom lu mu war a def la defaa fii, man ak moom dépassé nañ ay xarit quoi, ñoo bokk ndey ak baay.
Man ak moom def nañ lu ne si àdduna. Sëf tux ak jël alalu jàmbur.
Ndeysaan.
Mais lépp loo xam ni xale def na ko rek, war na koo def rek, man ak moom dund nañ ko, def nañ ko. Jëm ji toog, man ak moom ñoo doon bokk même néeg di fa fanaan. Muy sumi yére di ma jox, man mooy sumi yére di ko jox. Fàttewul démb.
Ndeysaan, ndeysaan.
Lu bëree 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 yoo xam ne mu loon ko wax fii duñ ci jógee. Kon loolu tamit sant Yàlla la. Waaw, ma yàggoon na am genre rêve yu mel nii ci samay xarit pour suñu borom dénk leen teraanga.
Ndeysaan.
Te xam naa ne seen suñu borom bu leen dénkoon teraanga duñu ma fàtte. Rawatina moom jëmm ji, Yàlla suñu borom dénk ko teraanga, macha Allah. Fàttewul démb, tey la ma mën a jàpp, tey la ma gën a fonk. Waaw, di ko wax ni tamit dama koy ñaanal rek, xam nga li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin, amiin.
Waaw, ndax man ak moom démb la woon, tey soog a ñëw. Waaw, mu sonn si man lool. Man tamit ma sonn si moom lool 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 sax. Ñu yem benn jikko. Mooy daa nakari deret, dama nakari deret.
Ndeysaan.
Dañuy xuloo ba ni ñàgg. Man ak moom ñoo may gis nii.
Yéen ñaar.
Dañuy xuloo ba ni ñàgg, du ma ko may dara.
Defal lii, du ma def lii.
Barki alxuraani karim, moom tamit du ma may dara. Mais après bu ñu waree àndaat dañuy ànd. Bañ jubóowee yàggul. Ndax moom du ma toog sama jikko. Ndax moom xam na ma bu baax a baax, man ak moom bañ jubóowee yàggul.
Ndeysaan.
Mais nit du ko xam. Fu ñu fekk dañuy kaf, dañuy ree. Mais après bu waree jeex, jeex na, ndax ànd bi moo doon dëgg quoi. Xam ne ànd dans xale.
À bas âge.
Ba à bas âge ba suñu borom jëlee ko fi mu dem bitim réew.
Waaw.
Ñëw fekkewul, fàttewul, fàttewul démb. Di yëkkati ay millions, ay millions di ko def si man, li ma yàgg a rêvé.
Ndeysaan, di ko def si yow. Macha Allah.
Amoon na ñu ko gën a jege si man foofu, defuñu ko.
Macha Allah.
Mais moom suñu borom ba ñu ko déggee teraanga, xam na ni kii sama xarit la quoi. Waaw, mu koy dund ak man nag bu baax a baax a baax. Waaw, fa même tamit ànd seeg man. Bu ko neexoon lu si bëri seen famille duñ ko nangu.
Dëgg la.
Mais bu defee erreur sax ay magam man la ñuy woo wala ay nijaayam na ma sa waay de moo soñoon nga wax ak moom nii.
Ndeysaan.
Waaw, ñuy ànd ànd bu sincère, ànd bu dëggu, muy man muy moom muy ñi si sama ginnaaw yëpp di dund ak moom dund bu rafet. En tout cas daal du ma def lu dul sant ko, gërëm ko, waa di ko wax kontaan naa si moom bu baax a baax a baax. Mu yëg ko mu ñàkk koo yëg. Waaw, di ñaan suñu borom suñu ànd bi suñu borom gi ñoo kàttanal ba saytaane ba ñu dugg suñu diggante quoi.
Macha Allah, macha Allah. Xaar bi yàggoon na. Mais benn est-ce que benn moment Pape Thiam toogul woon daal di xaddi pour bàyyi lamb, pour xool leneen lu mu def, parce que ñu toog 5 ans am blessure, bëri woo, defoo dara, te lu bëri waroon la mënoo ko def. Su moment boobu xaddi dikk lu
Waaw, benn instant xaadi mënul woon ñàkk, ndax ki nekkoon ci ay activité am dem ba am ndogal bi ko dal, mu toog durant 4 ans buy dugg 5 ans. Xam nga dugg 4 ans bay dugg 5 ans, ndogal ñëw, ma dem ba benn instant commencé xaddi quoi. Mais kon lu may wax rek, dama am samay xarit yoo xam ne ñoom bàyyi ñu ma benn yoon quoi, ñoo ma bàyyi si métier bi. Kon ku si mel ni moom mii sax xaddi woon na si métier bi, ndax tolloon nañ foo xam ne damay am loo xam ne dama koy leeral fii ñëpp dégg ko.
Muy lan?
Daa yëkkat ay millions yu bari na ma am, boo gisee ku la yóbbu Europe nga dem.
Moom mi.
Barke yonente Yàlla Muhammad, du benn million, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom.
Te maa bu yaa ngi nekk si blessure.
Tene naa, mais des na.
Ok.
Mu yëkkat ay millions yu bari na ma am teel, boo gisee yoon nga dem. Mais nag moom xam na ni lii laa bëgg quoi, métier bi. Ba mu demee ba ne xaax kii de lii la bëgg, dañ ko si ànd gunge seeg moom. Mais taxul man lii, taxul man ma laa. Mais nag mooy li may wax rek, Yàlla suñu borom moo ne métier bi ma nekk nii si laa war a teddee quoi, waaw, wala si laa war a réussir. Lu leen ñëwee tamit dama koy sante Yàlla. Mais en tout cas daal képp ku samay xarit ak képp koo xam ni waaw yaa ngi sonn si man, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di leen wax ni sas bi ñu ma sas nii day gën a yokk, mais du wàññeeku, te du ma leen mos a rusloo si métier bi ma nekk nii. Boo doon def benn dinaa ko yokk fukk, ndax man xam naa ni boor sama ginnaaw, ndax ñoom dañoo am yaakaar si man, te yaakaar boobu bugguma suñu borom tas ko.
Macha Allah.
Mooy tax fulla ak fayda jom dinaa ko def ba mu mat sëkk, ba ñoom du ñu am gàcce quoi.
Macha Allah. Macha Allah. Retour bi nga def bi, du ma naan très bien, du ma naan bien, mais assez bien lay wax, parce que yaakaar naa am na lu ñu doon xaar si yow, am nga li nga jot wone, mais peut-être am na li nga xamante ni jot na des. Tey lan nga jàpp ni li jot des moo la koy may? Da ngay gën a lëluwaat liggéey, daa am nekk si yaram li war dañ, wala lan la?
Waaw, mooy li may wax rek, lépp liggéey la quoi. Man jàpp naa ne yaram bi dara nekkatu fi, li war a dem yëpp dañ na, li des nag man la, man xam naa ko quoi, xam naa ko, te li ma koy may tamit xam naa ko.
Xam nga ko.
Liggéey bu metti moo ma koy may. Te incha Allah rabbi mooy li may wax rek, ñu nekk sama ginnaaw waruma def lu ma leen rusloo, Wala waruma def lu ma leen di gàcceel. Démb damaa dem entraînement, ndax xam naa ñu topp sama ginnaaw. Caaxaan waratuma. Waaw, dama war a rey sama bopp bu baax a baax a baax, ndax fi ma jëm moo gën a métti.
Muy gën a métti.
Mooy gën a métti. Ndax damaa bokk si ponkale. Te retard dafa am. Retard bi nag du si man, du sama yaafuus, suñu borom la. Teggil na ma ko. Xam naa ni fu mu bëgg àgg si làmb, lu méttee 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 laa war a daj, te incha allahu rabbi dinaa ko daj ba ñuy topp sama ginnaaw xam ni kii daj na lu métti.
Macha Allah.
Te xam naa ne bu ma dajee lu métti, lépp luy mbër di am wala lépp luy mbër di indi goxam, man incha allahu rabbi dinaa ko indi sama gox. Ndax bu dee gëm-gëm bi mu ngi fi, bu dee fit bi mu ngi fi, bu dee bëre bi macha allah mu ngi fi, bu dee jom beeg fulla gi lépp a ngi fi. Mais li si des nag man la, te xam naa ko te dinaa ko def incha allah.
Macha Allah. Nga daan 2 jours nga xëy dem plateau Fatma Dia def sa ngandam del nañ. Toog jàkkaarloog téléspectateurs yi défier Sokh. Sokh mi nga xamante ni bu dee bëre mi ngi si moom, bu dee fayda mi ngi si moom, te day mobiliser te làmb daf ko nangul. Tey nga laaj Sokh, pourquoi le choix de Sokh te yeneen mbër nekkoon fi?
Waaw, li nga wax loolu yëpp nekk na si moom. Bu dee jom mu ngi si moom, bu dee fulla mu ngi si moom, bu dee bëre tamit macha allah. Déggoo man la, man bëre ëppale wuñu ma dara, amul luñ ma ëppalee.
Mais Sokh laa ko de, Sokh.
Moom si moom laa ñëw, man la Sokh amul lu ma ëppalee, te balaa mu koy xam mu jël avance, man maa taxaw laaj ko. Li tax ma laaj ko nag, man maa ko xam, daa am lu nekk si moom lu ma war a feeñal. Bu jëloon avance ma feeñal ko léegi léegi.
Sokh de waa géej waaye moom xam am na lu mu fi jot def, sonn na fi marle, te ku marle mënul si moom dara moom, est-ce que Pape Thiam mën na si moom dara?
Waaw, lu mu dem ak mare dañoo mag si nin.
Waaw, mais
Damaa ngeemu mare indi ko, mais bu jëlee avance bi mare moo may ngeem indi ma ko. Man daa mag si nin ak mare, dama koy duma daan ko.
Sokh génn ko di ko jat la de.
Waaw, loolu laa bëgg. Déggoo man la, jàmbaar la, ndaanaan la, daa yoroon avance Alburax ki mu waroon a bëreel voyagé, ñu ngi koy wutal adversaire, amul adversaire. Man taxaw naa pour ñu dugal ñu si combat Balla Gaye bi ak Siteu. Te je suis prêt pour Sokh, je suis prêt pour Sokh incha allah.
Mii ngi
Lu ma si amuma lu ma si tiit, amuma lu ma si delloo. Bu paree suba suba moo ko teree neex, ñu wane waat suñu bopp. Man daa am fu ma teg sama bët sa du Sokh.
Moom koy Sokh kay xoolu la moom, nee na moom Fils de Balla la bëgg bëri.
Fils de Balla daa am barrage guddi yu ñu toll ni ak Marley. Ku leen nar a jot di nga jaar si caama yëngal ba pare. Soog leen a mën a jot.
Caama yëngal, le retour de caama yëngal.
Caama yëngal, waaw, le retour de caama yëngal lu bees tàkk. Fils de Balla ak Marley seen rakk taxawaat na seen kanam de. Ku leen bëgg a jot di nga jaar si caama ba pare. Pour nga jot leen nag yombul, te incha allahu rabbi ngeen xam ne retour de caama yëngal. Soo ko na jël avance bi rek ñu neexal ko ba mu neex. Pikine ak Guédiawaye ñëpp xam nu mu demee, nañ ko neexal ba mu neex incha allah.
Kon man Modou Anta maa ngi doog a comprendre lan moo tax Fils de Balla doon rey boppam, kon barrage doon wut.
Non, da ko amoon, daa xam ne kii pion la bu mat pion, ñu war ko teg loxo, war ko jàppale. Li yeneen secteur yi amee pion, ñoom xam nañ man pion laa si biir Guédiawaye, te buñ ma jàppalee amul benn boy buy taxaw seen kanam di ma dévier di dugg si ñoom. Moo tax ñu xar si seen tànk tubay, rey si seen bopp. Ba tey pion boobu ñëw taxawaat. Ku leen ñër a jër danga may ñëw jël ba pare soog leen a mën a jël. Mooy loolu.
Macha Allah, yaakaar naa sa diggante ak njool bu sa yoof moom bëree woon ngeen, nga amoon ndam. Ah, si Mama la, waaw, Mama Lamine moog Mama Lamine adversaire la, waaw, moog yaag Mama Lamine.
Combat la moo ko teree neex. Bu ñëwee suba suba pare naa, dégg naa muy dévier sama mag, maa ngi nii taxaw si kanam, ñu ñëw ñu neexal ko ba mu neex.
Mama Lamine Sarr.
Làmb bu neex la, dara daak ko. Mook Sokh yëpp ku ñëw pare naa. Guddi ñu toll nii teer daa am fu ma teg sama bët, te fi ma teg sama bët il faut mu bëreeg ndaanaane wan leen ni fii sama place.
Pape Thiam mi moom
Retour bi may defaat dañ may nangul bu soobee Yàlla. Yàlla baax na nag.
Parcelle, waaw, laay Pythagore tamit.
Combat la.
Tey Modou Anta.
Waaw, combat la, Modou Anta moom làmb la.
Ñu gën a ñu gën a affiche bu baax.
Xam na lu yenu maanaa. Làmb du yàqoo si man.
Pare nga daal pour ñëpp.
Pare naa pour ñëpp, mais li ma gën a neex nag Sokh la, moo ma gën a neex.
Macha Allah, amoo si droit. Loolu la neexee nag, yaakaar naa dañuy yem si Kéba balaay temps bi di jeex rek. Yaakaar naa Alaaji Kéba, dégg nga sa mbër lu mu wax, macha Allah, kontaan nañ si yow, rafetlu nañ li nga xamante ni mooy benn yi. Lan ngay wax mbokki réew mi ak waa bitim réew nga xam si ñoo ngi lay seetaan?
Dara ñu nuyoo rek. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu gars yi ñu fi nekk, journaliste yi ak sama gars yi nekk ci ginnaaw quoi. Di nuyu ñëpp. Wax dëgg Yàlla moom, fi may commencé rek mooy sa waay li mu wax yëpp, lu tax ma defal ko yëpp moom si moom la nekk. Xam nga nit def lu baax yombul, mais boo koy defal ki nga xam ne da koo jar doo si am sago. Dëgg loolu dëgg.
Dëgg la.
Te sa waay comme li mu wax dëgg la, dañoo dund lu nekk. Lu ne loo xalaat dund nañ ko. Man billahi lazi laa ilaha illa huwa, man bugguma sax muy tudd si télé, parce que li ma koy defal ma ko maa war. Xam nga nit booy def lu la war jarul kenn di la tudd.
Dëgg la.
Ma par exemple nga yóbbu sa yaay Màkka, waroo ko ndamoo, dëgg la wala dëgg? Comme man kii bu ma defee loolu, genre affaire yooyu lay mel, parce que bu nekkoon moom la dama koy defal. Sant beeg gërëm beeg yëpp dama koy delloo ci moom. Yaayam bu yeewoo fajar di julli, leer na ma ne man lay njëkk ñaanal ko moom.
Ndeysaan.
Nga loolu dafa fort quoi. Comprendre nga? Ay alalu àdduna comme tey jii ma koy mu am combat ma koy jàppale, yooyu yëpp dafa damaa war. Leen rek laa koy dolli. Moo xam ne waa Géejawaay yëpp ñu ngi si ginnaawam. Mu gën a yokk lépp lu muy def, mu gën ko yokk, te moom borom jom la.
Ndeysaan.
Buggul defet. Xam nga, mu gën a góorgóorlu, gën a rey boppam ci entraînement yi. Xam ne ñëpp a ngi ci ginnaawam. Barke Seydina moo xam ne du man kese, gaa yëpp a ngi ci ginnaawam. Xam nga xew la, say xarit, say am di jàmm, say àndandoo, ku ne dagg sa yiite ñëw. Wax dëgg yàlla dañ ciy kontaan. Dañ ciy kontaan trop. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax, comme ni kontaanee si ñun. Billaahi wallaahi, noonu lañ kontaanee si moom. Man mënuma seetaan combat mais du ma tiit.
Doo seetaan combat buy bëre?
Non, mais du ma tiit, buy bëri du ma tiit.
Lan moo waral loolu, yërmande bi nga ambition moom?
Non, déedéet, dama koo xam. Xam nga nit boo ko xamee muy bëree, fu ñu ko egg si kaw suuf, si làmb, moom war na si mën na si génn. Parce que dama koo xam quoi. Xam nga, koo xam da doon bëre ñoo xam ñoo ko ëpp doole foofu, mu leen di daan. Bëriwul wax. Bu bëriwul wax fii mbapat yi amuñu ku ne la si daan.
Dëgg la.
Comprendre, man musuma fàttaliku Pathé dem benn mbapat ñëw te indiwul drapeau, musuma ko fàttaliku.
Macha Allah.
Te dañu ànd ba fan yi may tukki. Dañoo ànd fële muy BCEAO. Muy bëree ak muy bëre si benn mbapat. Yaakaar naa mook mbër mi nekk Massa Ndiarème ñoo final woon. Mi ngi tudd kii Mbaytin.
Baytin.
Final bi nekk 200 000. Mu ne ma boobu maa ngi waaj a dem Maroc pour jël gaal yi.
Ok.
Mu ne ma dama koy daan jox la nga paas.
Moom mi.
Waaw. Parce que xam nga loolu dafa rëy.
Oh.
Parce que comprendre xam nga loolu nit koo yéene rek nga koy def.
Ndeysaan.
Su ko neexoon du ko xalaat, waxuma la geste de, mais xalaat bi rek doy na. Parce que comprendre dafa am lu dox suñu diggante. Xëyuma xëy rek di ko defal lu baax. Tëbul tëb di ma tudd. Bu koy def du ko tey, mais moom xam na ne man bëgguma ko. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa.
Macha Allah.
Xam na ko, mais bu koy def du ko tey. Mais ñu koy ñaanal fépp fu mu bëgg a egg si làmb, yàlla na fay yegg si jàmm ak salaam. Lépp lu mu bëgg carrière am, lépp lu mu si man de carrière am lu mu si bëgg maay taxaw.
Dawoo ko.
Lu mu ci bëgg moom mooy décider. Lu mu bëgg si carrière am man maay taxaw pour jàppale.
Macha Allah.
Amul benn problème.
Macha Allah.
Nit ku baax la, ku am yërmande la, nit ku oyof la. Xam nga, comme li ngay wax rek, parfois nit ànd bu nekkee dëgg tuuti faaw ngeen di jàppante.
Waaw, loolu du ñàkk.
Lu juboo yàggul, wax na dëgg. Parce que nit boo koy gis muy dund naka su dul noonu, da nga koy wax. Xam nga nit am na fu la fugg di toll, même ku la wax dëgg sax mën nga ko bañ a dégg.
Dëgg la.
Mais après boo tëddee nelaw di nga ko comprendre.
Dëgg la.
Comprendre te moom tamit ku neex a waxal la. Ku nangoo dégg dëgg la, wax dëgg yàlla. Ñu koy ñaanal suñu borom fépp fu mu bëgg a egg rek mu egg fa.
Macha Allah.
Ak gaayam yi si ginnaaw ñi muy àndal ñoom ñëpp, wax dëgg yàlla gaayam yi tamit kenn bàyyi ko quoi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Aussi tamit maa ngi lii benn affaire, maa ngi sant sama soxna bu baax a baax tamit. Parce que lépp lu ma bëgg a jàppale sa waay ci combat bi. Par exemple su ma nee ko lii laa bëgg a def, loolu di jar 500 000, danaa ma def ko 1 million.
Moom sa soxna. Gën si appuyer.
Billaahi wallaahi. Barki Seydina Mohamed.
Non, rawal.
Su ma nee ko sa waay lii laa ko bëgg ba si bolok yi ma ko jëndal, dana ma woon mun nga ko yokk.
Ndeysaan.
Sa comprendre nga?
Waaw, jigéen bu baaxee modifié góor bu baax.
Dana mën nga ko parce que gars yi na ñoom ñaar ay waay lan. Su ma taxawoon moom mu taxaw, da nga naan kii kay mooy jëkkëram.
Macha Allah.
Sa comprendre nga? Lépp loo xam ne tey jii ba bi may dagg bee di ñibbisi, moom bu gën na si yokk lu tax ma ñëw seetaan si làmb ji.
Ndeysaan.
Le 23 bii passé laa ñibbi. Suba la làmb ji laa ñëwaat. Sa waay bu nekkoon si leneen lu dul làmb, loo xam ni jarul nit di dagg 100 francs, damay dagg paas parce que musuma seetaan maami bis.
Ndeysaan. Macha Allah.
Comprendre nga? Mooy li ma la expliqué lépp, bu ma ko bëggee wax fi lay fanaan.
Dëgg la, am na solo.
Mais lu su mënti am mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ko ñaanal fépp fu mu bëgg a egg si làmb, yàlla na ko fa yàlla eggale.
Macha Allah.
Di jaay Seydina Muhammad.
Jaajëf.
Asalaamaaleykum.
Prochain adversaire am, loolu la Thier wax.
Waaw, prochain adversaire am.
Laaj na Sokh, laaj na Mama Lamine.
Sokh avance am jël na avance Alburax, mënagul bëre. Kii taxaw na, adversaire am potentiel la. Sokh ñi ko daan ñëpp bu leen sawaa jàppe nu rëcc.
Waxuma pour far quoi, dama wax sama diggante ak Yàlla. Bu leen sawaay jàppee duñ rëcc. Kon làmb la. Mama Lamine ñoom ñaar làmb la, parce que bu dee mobiliser da koy def. Day entraîner, day indi doole te day neexal te day bëre. Képp ku ko jëlu, xam naa ci bëre bi ngay xalaat. Mais lépp lu làmb di def moom bàyyiwu ci dara quoi.
Macha Allah.
Waaw, te combat bu mu ci am tamit, comme ni bii meloon, bii di ñëw bu nu raw noonu lay mel.
Bolok yi day yokk.
Day yokk.
Préparation yi day yokk.
Lépp day yokk.
Macha Allah.
Lépp, nit ñi sax dañuy yokk.
Promoteur loolu lañ bëgg di.
Billaahi, nit ñi sax dañuy yokk. Ah, man de moom, man maa ngi fi pour moom.
Macha Allah.
Du ma wax benn promoteur tëggal ko combat parce que amul problème boobu. Du ko ñuy yelwaanal pour ñuy tëggal. Mais ku ko tëggal doo ko rëccu.
Doo ko rëccu.
Bu neexee suñu borom.
Gaston Production lii la bëgg, Alburax lii la bëgg, Fallou Ndiaye lii la bëgg. Le mot de la fin, Alaaji Thiam yëngal.
Waaw Thier, mooy li ñuy wax rek. Di gën a kontaan si moom rek. Xam nga, di wax tamit li mu wax suñu jabar asu, loolu moo nekk si moom quoi. Ndax kooku amuñu fayam, dañ koy ñaanal rek suñu borom defal ko jàmm, defal ko wér, defal ko gudd fan ba li mu bëgg ci borom kër gi muy Kéba, suñu borom defal leen ko, mu am ay njaboot yu barkeel, mu doon soxna su baax, soxna soo xam ni bu ko neexoon, waaw, lu bëree bëree bëri mu koy tere jëkkëram. Mais am na loo xam ne bu ko sa waay defee sama diggante man ak moom la, ci jëkkëram lay dal. Te lu mu wax dëgg la, bu ñu fekkoon fii da nga naan kii mooy soxna Pape Thiam.
Macha Allah.
Waaw, kon kooku dañ koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm quoi. Waaw, di ñaanal tamit sama turandoo Pape Thiam numéro 1. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw, di ko wax amuñu fayam quoi. Loolu lu mu yàggoon a reef, lu mu yàggoon a bëgg, suñu borom defal nga ko. Mooy ànd bi doon dëgg. Moom ak kii toog ñoo bokk ndey ak baay. Ba ma koy tuddee sama bopp, ma ne kii ay xale yu ndaw lañu woon, cofeer dox suma diggante man ak moom ba dara dul dara.
Ndeysaan.
Mu tuddee ko sama bopp ba dara doon dara tey.
Macha Allah.
Mu gën ma jàpp, gën ma fonk, barki alxuraani karim. Ma ne kii bu ñu amee problème sax si kawam lay dal.
Ndeysaan.
Waaw, noo ko sa waay noo ko mën a jàpp, bu yeboo nga jàpp ko. Loolu nag xam nga dama ko koy seedeel, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawfeex, di ko ñaanal sama xarit yi yëpp xam ne dañoo sonn si combat bi. Bàyyi ñu ma benn yoon, samay xarit, barki alxuraani karim, oo ma seen fay. Ku su mel ni njool mi libe, mention spéciale, xam nga Njaay Sàll, maa ngi koy sant bu baax moom tamit, di ko gërëm, di wax waa samay mbokk nañ ma ko ñaanalal bu baax a baax a baax a baax. Waa Càlle tamit ñu gën ma ko ñaanalal bu baax, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, oo ma fayam. Lamine Diop, mention spéciale, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Dañ na si ay coono si combat bi, xam nga ku si mel ni paa bi, maa ngi koy sant bu baax, Xaadim Kan atu deux tamit, mention spéciale, barke Yàlla aw ma seen fay. Xam nga sama gaay yëpp, ndigal sant naa ko, gërëm naa ko, ndigal moom tamit aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mu mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.